Riche bi day gëm ne moom mooy defar dundam. Pauvre bi moom day toog naan lu Yàlla def baax na. Bu nekkee ne da ngaa bëgg a nekk riche, lu war la nga gëm ne yaa koy defal sa bopp. Boo gëmul loolu, li ngay gëm mooy sa dund amoo ci benn contrôle. Ginnaaw amoo contrôle ci sa dund, sa réussite financière doo ci am contrôle. Te loolu du doxalinu ku war a nekk riche. Kenn ku nekk am nga dossier financier ci sa xel. Dossier boobu ay gëm-gëm ci wàllu xaalis moo ci nekk. Nit ñu bari seen dossier boobu ñaari gëm-gëm yu safaanoo ñoo ci nekk. Am nañ gëm-gëm bu leen di wax lu tax am xaalis bu bari baax, mais am nañ tamit gëm-gëm bu leen di wax lu tax am xaalis bu bari baaxul. Ñoom dañoo am ñaari message yu jaxasoo ci seen bopp. Léeg-léeg seen xel day wax ne su ma amee xaalis bu bari sama dund dina neex. Mu newaat waaye su boobaa damay liggéey liggéey bu métti, te liggéey bu métti àndul ak dund bu neex. Waxoon na la doole ji nekk ci intention, muy jubluwaay. Nit ku nekk li nga bëgg rek ngay am. Bu ñu waxee li nga bëgg nag, lim ci namm mooy li nekk ci sa subconscient bi, doonul li ngay wax ak sa làmmiñ. Su nekkee richesse bi nga bëgg amagoo ko ba léegi, ñaar yi moo la ko teree am. Bi ci njëkk mooy sa subconscient bi bëggula nekk riche. Beneen bi mooy yow pareegoo ngir def lépp lu muy laaj pour nekk riche. Bëgg a nekk riche ci sa xel kese doyul. Lii mooy sunu ñaareelu vidéo ci Secrets of the Millionaire Mind. T. Harv Eker moo ko bind. Balaa ñuy continuer, ñu lay fàttali nga abonné te aimé vidéo bi. 17 yoon ci ni riche yi xalaatee ak ni ñuy jëfee dañuy wuutee ceeg pauvre yi ak classe moyenne bi. Fàttaliku luñ la waxoon ci première partie bi ne la xalaatu nit ki moo koy yóbbu ci yëg-yëgam, yëg-yëgam yóbbu ko ci ay jëfam, jëfam yi andil ko ay résultat am. Kon lépp a ngi tàmbalee ci ay xalaat. Dundu nit ki lépp mi ngi basé wu ci xelam mi, waaye ñu bari xamuñ naka lay xel di fonctionner. Mu bëgg laa wax fii naka lay xel mi di liggéeyee. Sa xel mi daa mel ni benn classeur bu ñuy denc ay dossier. Bépp information bu la dikkal, dossier lay doon bu xel mi di denc, bu ko soxlawaatee génnee ko. Situation boo toll, da ngay demaat ci dossier yi nga amoon ci sa xel mi ngir mën a xam naka ngay jëflantee ak situation bi. Misaal, boo tolloo ci situation xaalis, da ngay demaat ci dossier bi tudd xaalis ci sa xel mi ngir décider lan nga war a def. Xalaat yi ngay am ci xaalis mooy yiñ dencoon ci dossier boobu kese. Doo mën a xalaat lu nekkul ci dossier xaalis bi ci sa biir bopp bi. Say décision day basé wu ci li nga gëm ne moo logique, xel nangu na ko pour yow. Li nga jàpp ne mooy choix bu baax bi ngay def. Problème bi mooy sa choix bu baax yow mën naa ñàkk réussir. Lii logique pour yow mën naa doon liy andi résultat yu baaxul. Misaal, kii benn jigéen la bu gàddu ay bor. Benn bés mu dugg ci biir marché bi, gis fa benn sac à main bu rafet ñi koy jaayee prix promotion. Mu xalaat ne est-ce que du ma jënd sac bii? Dossier xaalis bi nekkoon ci xelam ñëwaat di ko tontu naan ko: yow, sac bii nga doon wër, couleur bi niroo na ak dàll yi nga jëndoon ci semaine bi passé, te pointure bi yem na ci yow. Mu jël décision bu basé wu ci dossier xaalis bi nekkoon ci biir boppam, jënd sac bi ànd ak mbégte. Jigéen boobu bu xoolee ci xelam day logique mu jënd sac bi ndax soxla na ko, prix bi baax na te niroo na ak dàll yam jëndoon. Waaye problème bi mooy est-ce que décision bi mu jël baax na? Est-ce que am na beneen dossier ci xelam bu koy wax naan ko dëgg la, sac bi rafet na, prix bi baax na, waaye yow fii nga toll da ngaa yenu ay bor ba diis, kon bul jënd sac bi? Tontu bi mooy déedéet, dossier boobu nekkul ci xelam. Dossier bi wax ne boo gàddoo ay bor bul bari looy jënd existé wul ci xelam. Moo tax amul choix boobu. Dossier yi mu amoon rek mooy bëgg naa ko, dama koy jënd. Bu fekkee dossier yi nga yor ci sa xel mi du la yóbbu ci réussite financière tamit, du tere choix yu ci dossier yooyu rek ngay am. Boo demee bay jël décision, yooyu mooy ñëw automatiquement. Contraire ba tamit noonu lay demee. Su fekkee dossier financier yu lay jëmee ci réussite financière nga yor ci sa xel, automatiquement décision yu lay andil réussite financière rek ngay jël. Loolu lu naturel lay doon ci yow. Bu ñuy wax ci xaalis nag, dina baax lool ngay xalaat comme ni riche yi xalaatee. Loolu changement lay laaj, nga jógee fii nga nekk dem fi riche yi nekk. Riche yi nu ñuy xalaatee dafa wuuteeg pauvre yi ak classe moyenne bi. Dañoo wuutee nu ñuy xalaatee ci xaalis ak ci riche. Dañoo wuutee nu ñuy gisee seen bopp ak ni ñuy gisee ñeneen ñi. Dañoo wuutee sax nu ñuy gisee àdduna. Ci deuxième xaaji téere bi dañuy jàng différence yi nekk ci diggante riche yi ak pauvre yi. Loolu benn xaaj lay doon ci nim lay dimbalee nga changer conditionnement bi nekkoon ci yow. Buñ ci paree, di nga am 17 dossiers financiers yoo mën a installé waat ci sa xel mi. Dossier bu nekk ci yooyu day ànd ak choix yu bees. Ginnaaw loolu, boo demee ba gis na yaa ngi xalaat xalaatu pauvre, di nga am conscient wu gaaw xaccaat sa bopp, concentré wu ci xalaat ni riche yi xalaatee. Balaa muy ñëw ci différence yi, mu lay xamal ne amul jubluwaayu suufeel pauvre yi wala ñàkk yërmande ci situation bi leen dal. Nee na gëmul ne riche yi ñoo gën pauvre yi. Liñ leen def rek mooy ëpp leen xaalis. Te buy wax riche yi ak pauvre yi, message bi la bëgg mu leer ci yow. Beneen bi mooy buy discuter ci riche yi, pauvre yi ak classe moyenne bi.
Li muy concentré wu mooy seen mentalité nu mu wuutee, mais du forcément somu xaalis bi ñu am wala seen valeur ci biir société bi. Ba tey xamal ne tomb yi mu lay jàngal day aju ci ay habitude ak i jëf. Waaye bul fàtte ne jëf mi ngi bàyyeekoo ci yëg-yëg, yëg-yëg bàyyeekoo ci xalaat. Nit mbindeefu habitude la. Li ñu bari xamul nag mooy ñaari façon habitude moo am: habitude def ak habitude ñàkk def. Lépp loo dul def fii nga toll, li ko waral mooy danga yor habitude ñàkk koo def. Benn yoon bi nga mën a changer habitude ñàkk def mooy nga tàmbali di def. Seetaan vidéo bi mën na laa dimbale bu baax, mais seetaan ak jëf liñ lay wax ñaari mbir lañ ñuy wuutee. Bu nekkee bëgg nga réussir te mu dëggu ci yow, jëfal liñ lay wax ci vidéo bi. Wuutee bi njëkk ci diggante riche yi ak pauvre yi mooy riche bi day gëm ne moom mooy defar dundam, pauvre bi moom day toog naan lu Yàlla def baax na. Bu nekkee ne danga bëgg a nekk riche, lu war la nga gëm ne yaa koy defal sa bopp. Boo gëmul loolu, li ngay gëm mooy sa dund amoo ci benn contrôle. Ginnaaw amoo contrôle ci sa dund, sa réussite financière doo ci am contrôle, te loolu du doxalinu ku war a nekk riche. Est-ce que seetlu nga ne pauvre yi kese ñooy dépenser xaalis bu bari ci jouer loterie? Ñoom dañoo gëm ne seen richesse day bàyyeekoo ci seen ticket génn wala équipe biñ parier gagné. Samedi wala dimanche ci ngoon dañuy toog ci kanam télé bi di xaar ndax xaalis bi ñuy xaar dana ñëw. Danga war a gëm ne yaay créer sa situation financière. Au lieu ñuy nangu ne ñooy responsable ci liy xew seen dund, pauvre yi dañuy tànn jouer rôle victime te nekkuñu victime dëgg-dëgg. Nooy xamee ne nit ki mu ngi jouer rôle victime mooy ñetti jikko yii. Jikko yi ku mu nekk ci yow, xamal ne yaa ngi jouer rôle victime. Bi ci njëkk mooy blame, blâmer. Pauvre yu bari boo leen laajoon lu tax amuñu xaalis, dañuy tàmbali di blâmer. Danañ joxoñ ay nit ak i situation ne moo leen teree nekk riche, mais pas seen bopp. Moo tax ki gën a ñàkk chance mooy kuy fréquenter blâmer kat, ndax daf lay yóbbuwaale. Pauvre yiy victimiser wu dañu naan économie bi moo ma teree nekk riche, wala gouvernement bi, samay employé wala sama employeur, sama patron, samay parents, sama partenaire, wala ñu ne Yàlla moo dogal nekkuma riche. Seen problème mooy danañ blâmer ku nekk ba mooy seen bopp. Ñaareel ba mooy justify, lay. Pauvre yi victimisé wu buñ blâmewul rek ñoo ngi lay lu tax amuñ xaalis. Dañuy wax lu mel ni xaalis amul importance. T. Harv Eker nee na ci séminaire yu muy def, léeg-léeg nit day ñëw ne ko: "T. Harv, man xam naa ne xaalis amul importance noonu, bari na lu ko ëpp solo." Nee na ku ko wax loolu dalay xool ci bët ne la: "N'est-ce pas ci pauvre yi nga bokk yow?" Kum laaj question boobu day sëgg, mu xam ne effectivement ci pauvre yi la bokk. Koo gis mu naan xaalis amul importance, xamal ne kooku du masa am xaalis. Riche yi comprendre nañ importance su xaalis ci société bi. Ci beneen côté bi, pauvre yi ñàkk gi ñàkk réussir ci am xaalis tax na ñuy def ay comparaison yu baaxul ci xaalis. Dañ naan mbëggeel moo gën a important xaalis. Comparaison boobu baaxul. Daa mel ni ñu ne la sa loxo ak sa tànk ban moo gën a am importance. Xam nga ne ñoom ñaar ñépp a am importance. Xaalis dafa am importance lool. Loolu tekkiwul ne mbëggeel amul importance. Waaye li wóor mooy mbëggeel du tabax hôpital yi, kër yi ak jumaa yi. Yooyu yépp xaalis moo koy def. Bu dee lim la wax nii d'accordoo ci, jéema la fay say facture ak mbëggeel, wala nga dem banque ne da ngay dépôt wala retrait mbëggeel, nga xool lan mooy xew. Dañ naan danga dof. Amul benn riche bu gëm ne xaalis amul importance. Bu dee yaa ngi am gëm-gëmu xaalis amul importance ba léegi, maa ngi lay wax baat yii: yow pauvre nga te ci pauvreté ngay sax fekk génnewoo gëm-gëm boobu ci yow. Ñetteel ba mooy complaining, jàmbat. Jàmbat mooy li gën a bon loo mën a def ci sa wàllu richesse ak même ci sa wér-gu-yaram. Lu tax mu gën a bon? Borom téere bi nee na loi universelle day wax ne "What you focus on expands." Mbir mooy concentré wu day gën a yaatu. Boo dee jàmbatkat, li ngay concentré wu mooy li baaxul. Ginnaaw looy concentré wu day gën a yaatu, kon li baaxul ci sa dund day gën a yokku. Loi attraction day wax ne boo nekkee jàmbatkat, foo toll da ngay am loo jàmbat, ndax loolu ngay xacc ci yow. Boo seetloo jàmbatkat en général, foo ko fekk dund bu metti lay dund. Boroom téere bi nee na fexeel loo man di sori jàmbatkat yi, bu leen jege mukk, ndax énergie négative biñ yor day wàlle. Blâmer, lay ak jàmbat dañoo mel ni ay comprimé yuy wàññi stressu échec. Moo tax ñi échec rek ñooy jël comprimé yooyu. Ci réussir du soxlaa lay, jàmbat wala muy blâmer. Kon yow li tàmbalee tey, boo demee ba seetlu ne yaa ngi blâmer, lay wala ngay jàmbat, gaawal nga arrêté immédiatement. Fàttalil sa bopp ne ñaar yi rek moo mën a am: benn nga attirer réussir ci sa bopp wala nga attirer échec ci sa bopp. Booy blâmer di lay ak jàmbat, xamal ne yaa ngi xacc échec mu ñëw ci yow. Kon na nga tànn say xalaat bu baax. Amul benn riche bu nekk victime. Pauvre yi rek ngay dégg ñu naan ay victime lañ.
Doon victime nag, récompense bi ci nekk mooy am attention nit ñi. Nit ku nekk bëgg na nit ñi di ko bàyyi xel. Njuumte gu ñu bari di def nag mooy dañoo jaawale attention ak bëgg. Dañuy sàkku attention nit ñi, di yaakaar ne nit ñi dinañ leen bëgg, yërëm leen, te loolu du mës a am. Nit ñi mën nañ laa yërëm, mais yërëm googu du forcément day ànd ak ñu bëgg la. Doo mës a am réussir ak heureux bu fekkee ne foo tollu da ngay sàkku attention nit ñi, ndax attention gi ngay sàkku ci loxooy ñeneen la nekk. Ñoom lay neex nga am ko wala nga ñàkk ko. Da ngay mujj di jéem loo mën ngir def nit ñi ñu kontaan. Loolu nag problème gënu koo rëy. Bés boo jógee ne da ngay kontaan loo ñépp, xamal ne yow ci ay jafe-jafe ngay dëkk, ndax loolu objectif la bu kenn mënul réaliser. Jot na nga décider tànn benn ci ñaar yi: doon victime wala nga nekk riche. Mënoo nekkandoo ñaar yépp nag. Saa yoo balaamee lay ak jàmbat, bu nekkoon ne richesse bi war a ñëw ci yow ab gàtt la, xamal ne yaa ngi rendi gàtt boobu. Jot na nga jëlaat sa pouvoir te nangu ne lépp luy xew ci sa dund yaa koy sabab, moo xam looy am la wala looy ñàkk la. Déclaration bi fii mooy: tegal sa loxo ci sa dënn nga wax ne: "Man maay créer sama niveau réussir financière." Tegal sa baaraam joxoñeekaay bi ci sa bopp bi nga wax ne: "Man esprit millionnaire laa yor." Ci 17 différences yi nekk ci diggante riche yi ak pauvre yi, benn bu mu la jàngal ba noppi, ci fin bi dalay jox action d'esprit millionnaire, muy ay devoir yoo war a def ngir appliquer lim la jàngal. Fii action d'esprit millionnaire yi mooy: heure boo seetloo ne yaa ngi balaame, lay wala ngay jàmbat, jëlal sa baaraam joxoñeekaay bi nga jaarale ko ci sa doq comme kuy rendi, ngir fàttali sa bopp ne yaa ngi rendi sa richesse. Ñaareel ba mooy: chaque jour balaa ngay tëdd, bindal benn mbir mu baax moo def ci biir journée bi ak benn bu baaxul, benn jëf bu dëppook esprit millionnaire ak benn bu wuuteek esprit millionnaire, ak jëf bu nekk ci yooyu lan moo la puus nga def ko. Boo jaaree ci situation boo bokk ak ñeneen, laajal sa bopp: lan moo ciy sama rôle? Exercice bi day waral nga coupable ci sa dund, nga conscient ci yan stratégie ñooy dox pour yow ak yan ñoo dul dox. Deuxième différence bi nekk ci diggante riche yi ak pauvre yi mooy: buñ ñëwee ci xaalis, riche yi dañuy jouer pour gagner, pauvre yi ñoom dañuy jouer pour buñ leen gagner. Ci wàllu xaalis, pauvre yi dañuy défense au lieu ñuy attaquer. Boo doon jouer benn match nga ñëw di défendre, chance bu tuuti ngay am pour gagner match boobu. Exactement, pauvre yi loolu la ñuy def ak xaalis. Ñoom seen objectif bu njëkk mooy nañ am sécurité au lieu ñuy créer richesse. Riche yi seen jubluwaay nekkul am tuuti xaalis, liñ bëgg mooy am richesse bu bari. Pauvre yi seen objectif bu gën a rëy mooy nañ am luñ mën a fayee seeni facture. Buñ ko mënee fay ci temps sax, kéemtaan lay doon ci ñoom. Bàyyil ma fàttali la doole ji nekk ci intention, muy jubluwaay. Bu fekkee sa jubluwaay mooy am looy fayee say facture, loolu rek ngay am, dara du ci yokku. Classe moyenne bi ñoom ñoo tane pauvre yi. Ñoom seen jubluwaay mooy confortable. Différence bu mag moo nekk ci diggante confortable ak nekk riche. Bu fekkee sa jubluwaay mooy confortable, amoo chance bu bari pour nekk riche. Bu nekkee sa jubluwaay mooy nekk riche nag, di nga nekk riche, di nga confortable bu baax. Benn ci principe yi muy jàngale moom boroom téere bi ci ay programme am mooy: boo demee bay jam, dàkkal biddéew yi. Soo leen mënul jam sax, au moins di nga laal weer wi. Pauvre yi ñoom visé wuñ sax ci zeng yi leen tiim. Ba pare ñu yéemu ci lu tax réussiruñu. Lu tax mënuñoo réussir mooy amuñ intention réussir. Bu fekkee da nga bëgg a nekk riche, sa jubluwaay na doon nekk riche, waaye bu mu doon rek am looy fayee say facture, bu mu doon tamit nekk ci confortable. Déclaration bi fii mooy: tegal sa loxo fi tolloog sa xol bi nga wax ne: "Man sama jubluwaay mooy doon milliardaire ba romb ko." Tegal sa baaraam joxoñeekaay bi ci sa bopp bi nga wax ne: "Man esprit millionnaire laa yor." Action d'esprit millionnaire yi fii mooy: bindal ñaari objectif financier yiy wone jubluwaay bi nga am ci créer richesse bu bari. Bul bind lu tuuti wala lu diggu doomu. Bindal objectif kuy jouer ngir gagner match bi. Benn objectif bi na doon li nga bëgg a am ci 12 mois yii di ñëw. Beneen bi na doon sa objectifu valeur nette. Sa valeur nette mooy say asset yépp suñ ko boolee, li ci doon xaalis liquide ak li ko doonul comme investissement yi, nga génnee ci bor yi ak passif yi. La cay des, boo ko calculer ci xaalis, somme bam lay jox mooy sa valeur nette. Deuxième objectif bi na doon sa valeur nette noo bëgg mu toll. Say objectif na doon luñ mën a réaliser, nga jàppal ko temps boo ci yegg. Te nga fàttaliku lim la waxoon, na nga dàkk biddéew yi. Troisième différence bi mooy riche yi dañoo engagé wu ci nekk riche, pauvre yi ñoom dañoo bëgg a nekk riche. Nit ñu bari boo leen laajee ndax bëgg nañoo nekk riche, dañ laan la lool question dof la, ku nekk bëgg naa nekk riche.
Boroom téere bi nee na nit ñu bari bëgguñoo nekk riche ndax dañoo am ci seen subconscient bi ay dossiers yu négatif ci richesse. Dossier yooyu moo leen di wax naan nekk riche baaxul. Boroom téere bi nee na ci ay séminaire am day faral di laaj ay élèves am benn question. Question bi mooy: lan mooy lu gën a négatif ci nekk riche ak jéem a nekk riche? Tontu yu mel nii lañ koy faral di tontu: su ma amee xaalis bu bari, mën naa koo ñàkkaat, te su ma ko ñàkkaatee, ñépp dañ naan échec laa. Am ñuy wax ne su ma amee xaalis bu bari, duma xam ndax nit ñi dañ ma bëgg ngir sama xaalis wala dañ ma bëgg te Yàlla tax. Am ñeneen ñuy wax ne su ma amee xaalis bu bari, damay fay impôt yu bari, gouvernement bi day jël sama xaalis. Wala ñu ne su ma amee xaalis bu bari, duma noppalu, fu ma tollu damay liggéey. Sama famille ak samay xarit dañ may iñaanee, di ma critiquer. Kenn ku nekk day bëgg ma jox ko dara. Mën nañ ma agressé, mën nañoo kidnapper sama njaboot. Bu ma amee xaalis, damay yenu responsabilité yu diis. Damay war a gérer sama xaalis, war a comprendre investissement, war a xam nu may protéger samay bien. Dina embaucher comptable ak avocat. Te yii yépp dafa metti. Nga gis ne ñiy wax lii yépp dañoo gëm ne am xaalis jafe-jafe la. Comme liñ la waxoon ci ginnaaw, kenn ku nekk am nga dossier financier ci sa xel. Dossier boobu ay gëm-gëm ci wàllu xaalis moo ciy nekk. Nit ñu bari seen dossier boobu ñaari gëm-gëm yu safaanoo ñoo ci nekk. Am nañ gëm-gëm bu leen di wax lu tax am xaalis bu bari baax, mais am nañ tamit gëm-gëm bu leen di wax lu tax am xaalis bu bari baaxul. Ñoom dañoo am ñaari message yu jaxasoo ci seen bopp. Léeg-léeg seen xel day wax nan su ma amee xaalis bu bari, sama dund dina neex. Mu newaat waaye su boobaa damay liggéey liggéey bu metti, te liggéey bu metti àndul ak dund bu neex. Léeg-léeg ñu ne su ma nekkee riche, dinaa mën a tukki dem fu ma neex ci àdduna bi. Après ñu ne dëkk bu ma dem sax, nit ñi dañuy bëgg ma may leen xaalis. Pauvre yi dañoo am ay message yu jaxasoo ci xaalis. Idée yu jaxasoo yooyu benn la ci luy waral duñ mës a nekk riche. Benn raison buy waral nit ñu bari duñ am luñ bëgg mooy ne ñoom sax xamuñ luñ bëgg. Riche yi dañoo bëgg a nekk riche ci lu leer. Seen bëgg-bëgg àndul ak sikk sàkk wala ragal. Dañoo engagé wu ci créer richesse. Moo tax dañuy def lépp lu muy laaj ngir am richesse boobu. Riche yi amuñ ay xalaat yu jaxasoo ci xaalis. Pauvre yi ñoom xamuñ sax luñ bëgg. Pauvre yi dañoo am ay raison yu bari ci ne am xaalis bu bari baaxul. Conséquence loolu nag mooy ne ñoom amuñ lu leen wóor 100% ci ne bëgg nañoo nekk riche. Waxoon na la ci ginnaaw doole ji nekk ci intention, muy jubluwaay. Nit ku nekk li nga bëgg rek ngay am. Bu ñu waxee li nga bëgg nag, lim ci namm mooy li nekk ci sa subconscient bi, pas li ngay wax ak sa làmmiñ. Su nekkee richesse bi nga bëgg amagoo ko ba léegi, ñaar yi moo la ko teree am. Bi ci njëkk mooy sa subconscient bi bëggul a nekk riche. Beneen bi mooy yow pareegoo ngir def lépp lu muy laaj pour nekk riche. Bëgg a nekk riche ci sa xel kese doyul. Bëgg dafa am ñetti niveau. Bi ci njëkk mooy bëgg naa nekk riche. Loolu daa mel ni nga ne bu xaalis waddoon ci sama kanam dinaa ko for. Bëgg kese amul njëriñ. Richesse du bàyyeekoo ci bëgg kese. Li lay wan loolu mooy ay milliards nit ñoo bëgg a nekk riche, mais ñu tuute ko nekk. Beneen niveau bëgg bi mooy tànn naa nekk riche. Boobu daa ànd ak décision. Tànn nekk riche moo ëpp niveau bi ko jiitu. Boo tànnee nekk riche mooy yaay responsable ci créer say réalité. Ñetteelu niveau bi mooy engagé wu naa ci nekk riche. Engagé wu mooy nga taxaw def lépp lu muy laaj. Loolu mooy doo nangu lenn di la baare. Dangay joxe 100% ngir réaliser richesse boobu. Ak lu mu métti métti, lu mu yàgg-yàgg. Loolu mooy esprit ñafekat yi. Duñ nangoo am lay, duñ wax ne su ma amoon, su ma nekkoon, waaye wala peut-être. Ñoom échec du option pour ñoom. Combattant yi seen yoon mooy damay nekk riche wala ma jéem ba dee. Yow essayel nga wax ne engagé wu naa pour nekk riche. Nga xool lan ngay yëg. Am na ñoo xam ne suñ ko waxee dañuy yëg benn force ci seen biir. Am na ñoo xam ne loolu da leen di tiital ndax daa rëy ak ñoom. Li ëpp ci nit ñi duñ mës a engagé wu pour nekk riche. Boo leen laajee ne est-ce que mën ngaa parier sa dund ne fii ak 10 at yii di ñëw di nga nekk riche, li ëpp dañ lay tontu waaw, waaye duñ ko def. Foofu la différence bi nekk ci diggante riche yi ak pauvre yi. Riche yi dañoo engagé wu pour nekk riche. Am na ñoo xam ne dañoo gëm ne engagé wu nañ ndax ñoo ngi jéem ak a liggéey liggéey bu métti. Loolu tekkiwul ne engagé wu nañ pour nekk riche. Engagé wu mooy nga joxe lépp loo am, doo bàyyi dara. Nit ñu bari mënuñoo yegg ci réussite financière. Li ko waral mooy dañoo am ay limites ci yuñ paree def ngir réussir. Pare wuñoo jël ay risques. Pare wuñoo def ay sacrifice. Nekk riche mënoo koo amee ci promenade. Te ku lay wax ne day yomb, xamal ne juum na. Ngir nga nekk riche, faaw nga concentré wu, am njàmbaar ak xam-xam ci li ngay def. 100% effort. Yor jikkooy ku dul bàyyi.
Teg ci yor mentalité riche. Naka noonu tamit danga war a gëm ci sa xol ne mën ngaa créer richesse te mérito nga ko. Bu nekkee engagement yi yépp defoo ko, doo am chance su nekk riche. Est-ce que pare nga pour liggéey 16 waxtu bés bu nekk? Riche yi pare nañ pour def loolu. Est-ce que pare nga pour liggéey 7 jours sur 7? Riche yi pare nañ pour def loolu. Est-ce que pare nga pour sacrifier temps bi ngay passé ak sa famille ak say xarit, bàyyi mbumbaay gi ak noppalu gu bari gi? Riche yi pare nañ pour def loolu. Est-ce que pare nga pour risquer sa temps yépp ak sa énergie, jël sa capital dugal ko ci loo xam ne amoo garantie ci ne di nga am revenu? Riche yi pare nañ pour def loolu. Yii mu la wax yépp, riche yi pare nañ pour def ko. Léeg-léeg mu diire temps bu gudd, léeg-léeg mu diire temps bu gàtt, ñi am luñ bëggoon. Yow nag mën nga am chance su ñàkk a liggéey liggéey bu metti te yàgg ak ñàkk a def benn sacrifice, waaye bul basé wu ci loolu. Defal ni riche yi, pareel ngir def lépp lu nekk riche di laaj. Li ci gën a intéressant nag mooy boo jëlee engagement yooyu, loo jublu day yomb ak yow. Léeg-léeg sax day mel ni ay miracle, waaye loolu yépp engagement moo koy andi. Déclaration bi fii mooy: tegal sa loxo ci sa dënn nga wax ne: "Man engagé wu naa pour nekk riche." Tegal sa baaraam joxoñekaay bi ci sa bopp bi nga wax ne: "Man esprit millionnaire laa yor." Action d'esprit millionnaire bi fii mooy: bindal lan moo tax créer richesse doon lu am solo pour yow. Loolu ngay bind na doon luñ mën a teg baaraam, lu leer. Mbokk yi, loolu lañ andi woon tey. Yow miy seetaan, ñi ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.